Ne kii moom daf ne la bala ngay jëfandikoo lii, yaa ngi dégg, na nga jàpp bala ngay jëfandikoo lii, na nga laab, na nga set. Yal nañu Yàlla feyal ki ñu sant loolu muy Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Bu dee bu sartu ñeenteel bi la, mooy bërëb bi muy jànge jawharatul kamal dafay nekk bërëb bu yaatu boo xam ne laab na, ba nga xam ne moom ki toog di jàng jawhara bi fi mu toog moom ak lu loo xam ne juróom benn nit ñu dul moom mën nañu faa toog, loolu yépp espace bu toll noonu mu dal di laab. Loolu mooy sartu ñeenteel bi, maanaam yow fi nga toog ak yeneen juróom benni place yoo xam ne juróom benn nit mën nañ faa toog yu bokkul ak yow, muy daal loo xam ne fu sept personnes mën a toog. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy charte bi. Loolu nag Seydil Arabi bu nu Saayix leeral na ci Bughyatul Mustafid ne liñ ci jublu mooy kiy jàng jawharatul kamal bi nokkeem yi muy nokki ak jëmmam ji soree ak sobe, comme laab gi nga xam ne moom la salaatu bi bëgg ak sell gi nga xam ne moom la bëgg. Moo tax ñu indi boobu condition ba chambre bi ngay toog di ko jàng, bu dee nekkoo ci jàkka wala ci feneen, bu dee ci sa kër la, na nga xam ne daal na nga am lum néew néew, dégg nga, foo xam ne yow da nga mën a toog juróom benn nit toogandoog yow te fekk lépp laab na. Mais bu manqué loolu, bu boobaa na nga xam ne charte bi wératul, da ngaa war a changer def 20 salaatul fatihi bu doon ne da ngay wasifa. Lii rek moom la. Ndax mu ne bu dee dañoo yaakaar ne pour yonentu bi buy ñëw ak xulafaa yi, mu ne ñooñu seenug ñëw du lu xel tënk, du lu tënku ci xel, loolu xaariqul aadati la. Werante amul na yonentu dina teew, waaye nag yonentu teewaayam boobu du teew ci loo xam ne xel moo koy tënk wala moo koy takk. Mu ne ndax tey misaal, nit bu nekkoon ci baytul xalwa boo xam ne fa lay defee xalwaam, te néeg ba mennum moom kese rekk moo fa xëj, foo xam ne moom dana mën a taxaw julli ak def sujootam, noonu rek la néeg bi toll, noonu la xate, pantre bu xat la, fa lay defee xalwaam. Bu dee néeg ba laab na, mën na faa jàng jawharatul kamal, te itam bu jàngee limu set bi, werante amul na yonentu dina teew ca néeg booba ak moom. Kon teewaay gi nekkul, maanaam yaatuwaayu bërëb boobu ñuy wax nekkul ngir jëmmi ka fay teew, waaye dafa nekk ngir jëmmi laab gi nga xam ne moom lañ santaane. Loolu mooy li aju ci chartu ñeenteel bi nga xam ne moo di laabug ndox bi ak yaatuwaayu bërëb bi ak laabaayam. Bu juróomeel bi mooy kuy zikkar jawharatul kamal dañu bëgg mu toog lu dul lor, maanaa bu fekkente ne dafa nekkoon di tukki, buy zikkar jawharatul kamal dafay wàcc, du war ci kaw daaba bi, dafay dox di jàng jawharatul kamalam. Am na sax ñu ne bu eggee ba ci juróom-ñaar yi dafay toog ba jàng juróomi per yi des door a jóg dem. Loolu mooy li nga xam ne mooy moom la Seydil Xaaji la borom Tijaan Ibnu Baaba jële ci Seydil Xaaji Ali Tamasini. Waaye nag boo ko seetloo dëgg-dëgg daal, li gën a wér te gën a leemtu mooy ku nekk ci daaba mbaa ku nekk ci gaalu looco mbaa oto mbaa yenn charrette mbaa yi demee ni yépp, li gën mooy mu bañ a jàng jawharatul kamal, mu daal di jàng 20 salaatul fatih bu dee day wasifa, dégg nga, wala mu jàng 24. Loolu mooy li nga xam ne moo wér. Waaye Seydi Idris al Iraqi nag nee na bu dee bato yu mag yi nga xam ne xew na léegi nag, wala dégg nga daal genre avion yi nga xamante ne ni maanaa yu yaatu mu wér la ne fii nii set na laab na, foofu fu manees na faa def wasifa. Mu ne waaye gaal yu looco yu xat yoog yooyu nga xam ne bu njëkk moom moo amoon, yooyu moom werante amut ne jàng ci jawharatul kamal baaxul.
Waaye ak lu ci mën a xew, bañ a koo jàng ci mbooloo mu mel, ci bërëb yu mel noonu moo gën. Sidi Ahmad Abdalawi ci jamonoom am na, Sidi Ahmad Sukayri mu ngi koy nettali, waa joo xam ne da daan jàng Jawharatul Kamal ci benn bitig boo xam ne dafa daan jaay ay léegu mag yu demee noonu, xam naa ay keccax ak comme genre yooyu daal. Saay su ngoon jotee rek dana lal deram, def wazifaam, def laazimam. Mu ne benn bés muy laazim rek, muy wazifa rek, fi mu toog di wazifa mu gis benn njool egsi. Bi njool bi egsee nuyu ko, ne ko xam nga ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man maay Abubakrin as-Siddiq radiyallahu anhu. Ama tastaxyi an yaati ilayka rasulullahi kulla yawmin fi hada al makan? Ndax doo rus bés bu set yonentu Yàlla Muhammad di la fekk ci bërëb bi? Mu ne ko gestul. Mu gestu gis yonentu bi ak Seydina Omar, Seydina Ousmane ak Seydina Ali, waaye Seydina Abubakar moo jiitu wax ak moom. Loola def ko tiitaange ak tàngooru yaram. Daanaka 3 fan la ci teg dal di wuy ji boroomam. Nga xam ne mbir yi yu jara bàyyi xel la. Bari na taalibe yoo xam ne li leen di gaañ ñoo koy def seen bopp te yëguñ ko. Juróom benneelu charte bi mooy Jawharatul Kamal boo ko jàngee ba eggal nga yéene addiyaal yool bi yonent Yàlla Muhammad. Maa nga ne hadihi hadiyatun minna ilayka ya rasulullahi bi fadlillahi. Boobu ma waxoon, juróom benn charte yi ñooy charte yi nga xam ne ñooy charte yi nga xam ne ñoo ko wéral, ñooy shurutu sixa yi. Dégg nga? Amaa nag bu dee shurutul kamaal yi bëri na, mat na juróom-ñaar. Bu ci jëkk bi mooy da ngay nga teewlu maanaa bi, bu dee mën nga ko, yaa ngi comprendre arab, baat yi ngay wax, prix mi li muy tekki nga teewlu ko. Bu ñaareel bi mooy nga jàng ko njàng mu teey, bañ di ko gaawal. Bu ñetteel bi mooy ngay teewlu melow yonentu Yàlla Muhammad wala melow Cheikh na Ahmad Tidiane, wala nga teewlu leen ñoom ñaar ñëpp. Maanaam booy jàng Jawharatul Kamal ngay imaginer image u yonentu Yàlla Muhammad ak image u Cheikh na Tidiane yi. Bu ñeenteel bi mooy boo demee ba yegg ci juróom-ñaareelu per bi nga dal di toog. Dégg nga? Bu dee toogoo woon te toogaay bi itam nga toog comme ni ngay toogee bu fekkente ne yaa ngi julli ba egg ci taaya, mooy nga sukk. Juróomeel bi mooy bu dee wazifa la ak sax bu dul wazifa, per bu mujj bi ci Jawharatul Kamal nga yëkkati sa loxo. Bu ko defee bu dee ci wazifa la nga lal malaan bu weex bi, bu dee ci mbooloo la, bu dee du mbooloo nag kenn kuy zikar du lal malaan. Waaw, bërëb ba na set na laab rek. Juróom-ñaareel ba itam bëgg nañu bërëb bi ngay jàng Jawharatul Kamal nga def ci parfum wala nga def fa cuuraay ngir màggal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaa ngi julli ci moom, waaye ngir màggal Yàlla mi nga xam ne yaa ngi koy tudd. Ndax soxna Aïcha da daan def buy sàkk sarax, bu dee yére la da koy parfum cuuraay ko. Yonentu laaj ko ne ko lu tax ngay def lii? Mu ne ko damaa xam ne ci loxo Yàlla laa koy teg. Kon teggin yi ñooy yi nga xam ne juróom-ñaari charte yi daal charte Jawharatul Kamal la yoo xam ne da koy matal. Bu amul it du tee sa jawhara wér na. Waaye juróom benn yi ma njëkkoon a wax nag moom, benn bu ci manqué rek boo jàngee jawhara bi du wér. Lii daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko cee leeral ci li aju ci Jawharatul Kamal, muy njëriñ pour sama bopp ak mboolem taalibe yi. Bu ko defee nag li mu wax ci laaj bi ne lan moo tax booy wazifa nga daal di jàng jawharatul, julli ci yonent bi, def salaatul fatih ba noppi daal di demaat def Jawharatul Kamal. Loolu li ko waral mooy laazim bi dafa am nu muy doxe, muy ñetti jéego: at taxalli ak at taxalli ak tajalli. At taxalli mooy lan? Mooy summeeku ci lépp lu dul Yàlla. At taxalli mooy woddoo Yàlla kese. At tajalli nag mooy Yàlla dal di feeñu ci yow. Léegi nag muy ñetti jéego yoo xam ne moom la yonentu yi daan dox jëm ci Yàlla, waliyu Yàlla yépp ñetti jéego yooyu moom la ñuy seqi dem ci Yàlla, mu di jëmm ji ak xol bi ak ruuxu gi. Amma nag jawharatu wazifa da nga def ñetti jéego yooyu, mais dolli ci beneen jéego bu ñuy wax at tadalli. At tadalli mooy yooru, maanaam da nga def astaghfirullah al azim alladi, def taxalli, su meeku nga ci lépp lu dul Yàlla. Nga def at taxalli muy 50 peri salaatul fatih.
Yi nga xam ne def nga ko. Waaye foofu yaa ngi tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jël def ko muy sa intermédiaire ak Yàlla. Nga jóge fa def tajalli muy laa ilaha illa allah. Bi nga ñëwee nag ba ci laa ilaha illa allah, mooy egsi nga ci péyub Yàlla bi. Mu mel ni da ngay jukki ay baag naan Yàllaa ngi nii. Baag bi mooy per bi. Bi nga xëccee benn per bu njëkk ne maa ngi nii ci péyub Yàlla bi, lii mooy Yàlla. Loo xool ba jàpp ne lii mooy Yàlla rek, nga fekk ne loolu yonentu bi la. Nga nekk ci, nekk ci ba jukki 100 baag. Saay soo sottee ndox mi rek muy yonentu bi, doo fa fekk lu dul yonentu bi ci péyub Yàlla bi. Nga daal di ne ah, dama laa romb sànq di wuti Yàlla te xawma la woon, bu ma yëgoon yem ci yow, waaye léegi nag xàmmee naa la. Nga def te dalli mooy nga yooru ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati. Loolu moo tax foofa tuddoo fa tur wi Muhammad, melo yi rek nga dal di tudd ba salaatu bi jeex. Lii mooy sirru bi nekk foofu ci loo xam ne mënees na ko wax ci mbooloo. Am na ci nag yoo xam ne ku ko bëgg da ngay dem rek nga wéet ak sa cheikhul murabbi, mu daal di lay gën a defal ay taraqiyaat, gën laa xamal. Bu ko defee kon daal maa ngi ñaax lii nag. Bu boobaa jawharatul kamal bi, mbóot mi ci nekk yëpp ak mbóot yi ci ne, mbóot bi ci gën a rëy mooy mbóot bi fi mu àndeek wasifa bi. Ndax Baay mu ne ki dëggu ci tariqa Tijaan mooy ku jàpp ne Cheikh Tidiane mooy jëmmi mbóot, nga jàpp ne werd yi nga xam ne ay lawaasim la ñoo gën a màgg ci mbóot yi. Moo tax taalibeb Tijaan nay fonk laazim ak wazifa ak xadra, te wazifa mbooloo mooy chartam. Bu ko defee képp ku fonk wazifa ci mbooloo, donte 12 jawharatul kamal yooyu ci nga yem, mbóot yi nekk ci jawharatul kamal yëpp Yàlla dina ko sotti ci yow. Kon ñun ñu bàyyi xel bu baax ci wazifa mbooloo. Ñun taalibe Cheikh Tidiane yi, fu ñaari taalibe Tidiane ne rek rek war nañu def wazifa mbooloo. Waxuma la ak nag lu ëpp ñaar. Fu ñaar ne rek amatuñu ngànt pour def wazifa mbooloo. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Te bu ñu saxalee wazifa mbooloo yi rek, incha allah danañu mën a jëriñu ci tariqa bi, ci zahir ak ci batin. Tariqa Tijaana ngoog di tariqa bu fees dell ak i mbóot, di tariqa bu fees dell ak i njëriñ, di tariqa bu fees dell ak i leer. Ñuy ñaan Yàlla mbóot yeeg njëriñ yeeg leer yi ci nekk ak tëbb yi, Yàlla nañ ko Yàlla tëbbul. Incha allahu waxuñu ci salaatul fatihi tey, ndax maanaa ci jawharatul kamal lañ ñu waxoon rek nañ ci leeral tuuti, mu nekk loo xam ne somp la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp, may ñu ñu jëriñu ci tariqa bi ak ci mbooti tariqa bi, ci zahir ak ci batin. Wa ma zalika llahi bi aziz. Nag gis nga jawharatul kamal bi bari nay mbóot, bari mbóot ba nga xam ne mag ñi am na luñ ci mën a def. Am na ci yoo xam ne da nga koy zikkar sax, der bi nga toog day yëkkatiku dem ak yow ci jaww ji, ba nga xam ne da ngay tax da ngay nekk ci jaww ji, nit ñi di la seen nga nekk ci suuf. Yooyu li ci ne ci mbóot kenn xamut nu mu toll, lépp mu ngi ci biir. Luy dekkal néew sax am na ci, luy wéral feebar am na ci, dégg nga, luy xalak noon am na ci, loo xam ne dafay bëri na daal. Ndax loolu yëpp nag bu ñu gisee rek ne yonent bi mooy aynil xaqi allati tatajalla minha urushul xaqaiq, waaye mooy al yaqutatul mutaxaqiqa al xaayata bi markazi al fuhumi wal maani. Mbooleem centralu compréhension yëpp moom moo ko peeg, moom yonent bi maanaa yëpp moo ko peeg. Bu boobaa da ngay xam ne nga xam wala ñàkk xamoo, mais arme buñ mën a utiliser rek mu ngi ci biir yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Muhammad mii nag du Muhammad Ibnu Abdullahi, waaye ñu ngi wax ci Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.